أنفسهم دون الورى أبدا. وأنهم لم يليقوا بالكرامات. يرون أنفسهم دون الورى أبدا. وأنهم لم يليقوا بالكرامات. وأنهم أفسقوا الفساق كلهم. وأنهم لم يليقوا بالإجابات.
Barakallahu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu nu jiitalee sant borom bi tabaraka wa taala ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulillahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Suma salaatu wassalaamu
Salaatu wassalaam
ala seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
ala sayyidina Muhammad
Mu mel ni sama mbokki taalibe yi, bu ñu jiitalee sant Yàlla sunu borom ba noppi, cant goo xam ne laa xaayata la, tey julli ci alayhi salaatu wassalaam kama amara Allah, donte sax lot nañ ci ni mu ko digale, waaye jéem rek ndax cofeel. Mu ngi leen di siyaarati yéen ñëpp ci action yi passé yi ngeen nekkoon, bi ci jëkk di Xidmatul Xadim bii di liggéeyub Xaadimul Mustafa. Bu ñu ko fas yéene liggéeyal tam nangu ko moom, Yàlla nañ arrivé ji ca màggal ga, am fa ndam lépp lañ daan am te yaakaar naa ko. Yàlla na ko dund bunge te fekke teeru ko. Ganalee ñu ak man nag buñ ca eggee ci barke Xaadimul Mustafa. Maa ngi soññi sama bopp di soññeeti nu gën ko jox yitte, ndax yegg yombut. Mooy yii muy lim fukk yi nga xam ni ku bëgg a dem ci Yàlla dinga ko gànnaayoo. Benn boo ci bàyyi ci yooyu mën naa yeexal sa yoon wala sa yegg du wóor. Yàlla xam na ko. Surtout fi mu mujjee mooy fi wax ni talaasuma had mi nafsin ji mu wax nii, xeex ak sa bakken ba not ko. Bari ana lu gàllankoor nit ba li mu wut amu ko te bakkan ak ko teg. Nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi. Wér.
Bakken man na ci nit lu bokkut ak tàyyel loo ko kese. Bakkan dana yóbbu nit ci iñaan ci sa mbokk taalibe bi. Am nu ko Yàlla melal rek te meloo na. Sa bakkan ni la nañ ànd maa yow combattre waa ji, bu ko nangul mukk ciram. Bakken ma ne na noonu. Bakken mi mu wax ni na nga xeex ak moom, mën naa yóbbu nit ci bew, ndax am nga tuuti rek nga ne fokk nga féexlu dugg ci lu la Yàlla mën a tere. Moo tax xeex ak moom baax lool. Bakkan dana fekk borom Pastef bu tegu ci yoon ba ñëpp ni dem na, nga génn fekk ko mu droite, parce que day inciter li may def ndax jar na ko wala ki ma koy defal ndax jar na ko. Bu ne bakken man mën na la koo teg. Bakken Baye Cheikh mën naa yóbbu nit ci dañ ma tuddul directement ci leen war a def, comme ñëpp a ngi dem te bu tudd nu ma, man mënuma cee feeñ bu baax. Nan Yàlla musal ci moom.
Bakken mii mën naa yóbbu ci nit ci ñëpp jëf ba noppi nga defee ne yaa ko war a aaki moo yow. Ba buñ jiitalu sa tur ci cant gi mbaa jiite woo cant gi dootoo rek dootoo bokk. Bakken mën naa yóbbu ci ba ma fi gëjee yàgg na, kon sama kerte ma mayatuma ma ñëw ci. Point bu ne ma ne na ko te boo ko ci bàyyiwul xel ci yooyu, bakken rëq sa ndigg, yow dootoo bokk mukk ci yëf def. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni soo demee ba jàpp ni li ñuy wax accumulé, accumulé maanaam dajale nga yii mu doon wax nii yëpp ba noppi, ngay doog a yëg nag yow ndeke doo dara. Xam nga baax nga doon wut, te baax nga tàmbalee ci baax. Comme baax nga doon wut, baax nga commencé ci jëf lu baax. Na nga dégg ñaar yooyu, baax mi nga tàmbalee ci jëf lu baax. Baax bu yemee ci am lu baax. Léegi nag nooy man nan ngay mën a xàmmee jëf lu baax ak am lu baax? Mooy ni nga koy seeree. Soo mënta contrôler ñaar yooyu bi may tàmbali, li ma doon def ba mu andi ma fi, soo ko mënta xam, boo ko amee doo xam noo koy téye, da nga koy ñàkk. Moo tax Sëñ Tuubaa teere fii min ha bokk na ci liy sauvegarde fukk yii mu la wax. Ñi may xiif ba doo toll foo toll di jàmbat, te fekk sax mën naa am na loo lekk, waaye daa am loo dëgmal loo xam ne boo reggee dëgg-dëgg nelaw da lay yab. Benn bañ a dugg ci wax ju sa yoon nekku, di wax li nga xam te bu noppee bu jeexee nga noppi. Da caa bokk ca loola. Bokk na ci ñime kumpa, du loo gis mu yëngu nga jéem koo xam. Bokk na ci ñime toog ak sa kilifa tey diisoog moom mu lay wax fi nga war a jaar. Defe naa yooyu lay jëkkee. Bokk na ci fukk ya muy ñeenti kanam yooyu bàyyi taala jëkkee wax ni moom foog nga am ko. Ñime xiif, néewi nelaw, ñàkk bari wax, tey toog ak sa kilifa di ko diglu. Am nga point de départ, gis nga ko. Bi nga jógee ba noppi moo xam ne fi nga bëgg a jëm dafa bari ay ndegment, maanaam ay agresseur. Ngir nga mucc ci ñoom am na arme bu ñuy wax njàpp, boo ko bàyyi gannaaw mukk. Moom la bàyyi daal doon wax ni léegi daa bokk ci yooyu. Boo ko yoree ba pare, maanaam li ñuy tuddee yitte mooy am yitte ci sa mbokki taalib bi, nu ngoo doon seen mbindaan. Yaa xam yaay lal sijaada yi, yaa xam yaay defar café yi, wala yaay takk micro yi, wala boo toogoon ci place boo xam ne am na ku ñu sax nga ne attan koo xajal yow ngir jàpp ni bu fi toogee muy gën a jekk ci man ma toog ci. Mooy rufxatun jooju ma wax noonu lahu himmamun, daa bokk ca loola. En tant que jàppoo ni fii ne place bi bu ma fi ñëwee sama mbokki taalibe yii dama leen a war a sédd cër yi lu yow dañ la ko war a sédd rek. Boo jàppee ni bu dugg nga ci nii bi da nga ñëw fekk gaa yi fermé ko, dootoo mën a bokk. Loolu la sëñ bi wax fii nii. Dafay bokk ca yooya xam sariya. Est-ce que bàyyi nañ ko xel ñun sariya? Est-ce que bàyyi nañ ko xel? Te sariyaatu mi day lu Yàlla tànnal boppam jox ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ne ko waxal ma sa gaa yi ne bu fekkee dañoo bëgg a ñëw nañ ci teg seen tànk. Nga fob lépp teg ci côté bi ba noppi doy loo barki sëñ bi mbaa yu kenn xamul. Te sariya buñ ko waxee mooy dafa am ay ponk yoo xam da ngaa waroon a xam ne yow mii yow dalaa war mooy waxtu sa borom yii. Sa sëriñ musu koo faat. Ku julli ba julli bi ronal, julli ba julli géej, julli ba julli wéer wéer, ne la damaa bëgg nga fekk si ma fi ma ne, te yow ëppoo sëñ bi wilaaya, nga bëgg a tëb point yooyu yëpp fekk ko xam ne Yaakaaruma dina yomb, ndax su doon lu mën a tëb mu tëb ko moom. Moo la gënoon a sonn te boobu la gën a jafe te daf ko yóbbaale woon. Mu jox la ko fii ni la boole ko ci yitte yi. Moom boo ko bëggoon a def képp, xam nga mooy point bi doon laaj ci ginnaaw fii. Ku mën a sangu, ku mën a jàpp, kan moo xam faratay julli, daa bokk ci li tax sa sariya wér. Ku mel ni man ndax bàyyi naa ko xel. Moo ne borom Tuubaa seen sëriñ de, kenn bindalu ko lii, moo ko bindal boppam.
وسادوا وتقى من سلاهما وهو الوداع الذي ينفي النجاسات.
Imaam wax na ko léegi, tukki dafa aaja xam fi ngay jóge, waaye xam fi ngay jëm da cee baax. Waaye boo ko defee ba noppi, maanaam si yóbbal boo war a yóbbuloo ci sa tukki bi, da nga ko war a xam. Su doon saayir la, argent de poche ngeen koy tudde, boo xam ne yow boo soxlaa sa bopp man caa jariñu, bokkut ak sërica boo xam ne boo eggee war ko mën a joxe. Boo ko ci firee ci ñoom ñaata la koy jox. Su dee argent de poche sa njariñ la, su dee sërica ka ngay fekki la, lan la? Tuqaa mooy tax yow diggante fii ak fa nga egg sa borom, lu la fekk ci lu dul noonu nga moytu ko. Waaye tuqaa mooy tax boo eggoon ci Yàlla ba pare, maanaam cër bi ngay jox sa borom, ragal ngay ragal Yàlla ngir bëgg a egg ci moom, bokkut ak ragal ngay ragal Yàlla ngir bañ a def lu bon yow. Kon ragal Yàlla ñaari cër la. Ragal naa Yàlla ba du ma def lu bon, bokkut ak ragal Yàlla ngir bëgg a egg ci moom. Wa sax du wa huwa tuqaa. Da nga ko war a am. Ba su ma wéetoon sama biir néeg, am na jumtukaay yoo xam ni ndax ko Yàlla yi bañee ci biti, ca biti. Su ma newoon sama biir néeg noonu laa koy bañee. Xamuloo ni yii ngeen doon soow tey, mu tudd ci borom ñaari tur yooyu, moo xam bu góor wala bu jigéen bi la. Fi ne nit a ngi doon ab jullit nee na, mbaa mu doon taalibe ba noppi di ko defal boppam. Lesbienne ci sa biir néeg, góor jigéen ci sa biir néeg, homosexuel ci sa biir néeg, mooy saa yoo duggee ci masturbé wu yow fi nga ne, yaa xam ku góor wala ku jigéen nga. Maanaam yow jàpp nga ne li ñuy tere defi woo ko, waaye boo bakken sant la sa biir néeg, yaa ngi ca. Kon xeex ak sa bakken bii na ko diglu si fa Sëñ Tuubaa waxee. Fi ne taqwa wala tuqaa bu ci xës nekk ci yow, xam nga da ngay dem ba rus Yàlla ci sa bopp. Koo xam ne bu wéetoon mel ne moom képp ci sàmbaram mbaa ci toilette la, ci toilette am, dem ba bànneexu bakkenam bëgg ko yóbbu ci benn gaam, xelam ni yar ni fi ma taxaw Yàllaa ngi may gis. Kon jomb na maa laal sama cër sàngam di ca sentir loo xam ni maanaam moom la Yàlla yi ci biti, kon du ma ko defee fi ma ne. Téléphone bii nga yor, ku mel ni man, nga xam ne fi ne nii da nga koy duur code boo xam ne kenn du ca egg. Te gis nga sëñ Mor Janjar daa waxoon baat bu rëy: ku wóoluwul kenn ab sàcc nga, ku jub ku ne wóolu nga ñëpp. Waaw, waaye am na ci téléphone boo xam ne code bi ci waa ji def fii ba àllaaxira bu faatu woon tey day niil. Wala muy nëbbu lan la? Foofu la affaire bi nekk. Waaw, dafa am nag tuqwa bii muy wax wala li muy wax ni at mu naf si bii.
وزادوا وتقى من سلاهما وهو الوداع الذي ينفي النجاسات.
Bu fekkee tuqaa bi moo am baax na, bu dee taxawaa bi moo am baax na. Beneen bu mu ci doon ci loolu day tax maanaam sama portable bi man du ma ci enregistré benn vidéo boo xam ni saa yoo ma ne ma xool sa portable man la déet mënoo koo gis. Léeg-léeg Yàlla nattu ci nit mu rëcc dugg ci beneen appareil, da ngay faf quitté groupe ba mbaa nga quitté mbooloo ma. Par lan? Parce que da nga cee gardé woon loo xam ne bëggoon ma Samba gis ko, bëggoon ma demee gis ko, te bakkan la fa yóbbu. Maanaam sa diggante sa borom, bala ngaa ragale Yàlla sa diggante nit, da ngay ragal Yàlla sa diggante sa bopp ba noppi. Sa diggante sa bopp. Xam nga bu ñuy wax benn saxaabi yu ñuy wax Seydina Ousmane, su Musaa soxla boppam, day dugg ci néegam, tëj néeg bi, fay làmp yi ba noppi gëm doog a summi ko. Xanaa tëj sa néeg doy na.
Waaw, fay làmp yi doyut. Loo ci gëmmi? Damaa rus sama bopp. Sëñ bi kooku maanaam boo xasee egg ci martaba bii loo waxati Yàlla mu def ko.
Way leen Usmaanu Solaya moo seey ci xayrul anbiya ba tax na xayrul asfiya jébbal ko doomam ci ngërëm.
Xam nga borom bi mooy wax ni baatu askuru ni askurukum boo ko mënee leeral dëgg mooy noo ma def ma def la ni borom bi tabaaraka wa taala maanaam foo ma jàpp ne fa nga ma egg na nga jàpp ne fa laa la egg. Yi Yàlla mayee tamu dagan te nga mën koo jëfandikoo garawut, waaye soo ci séddee Yàlla cër bu toll ne am na foo xam ne doo fa egg, suñu borom dana jox ci boppam cër boo xam ne ku melul ni yow du ko am. Prof bi mooy bi ñuy tudd Rasul alayhi salaatu wasalaam na nga vérifier téere borom Tuubaa yi ñi nen ni ñenn ñi xamee yonent bi ba di ko tudd doon lu ko raw lu ko Sëñ Tuubaa xamee, waaye na foo xam ne jomb na koo laal.
Dëgg la.
Parce que teggi na tax moo tax yonent bi séddu ko ci boppam loo xam ne séddu ko kenn. Maanaam Sëñ Tuubaa waxuma bëgg gi mu bëgg Rasulullah, waaye dafa rus Rasulullah, da ko rus. Xam nga yu bajjilu kulli kullaka.
Yubajjilu kulli kullaka al-yawma ma xadin wa in shaa rabbi la ura dara sawani.
Yu bajjilu dana màggal sa jëmm ji, kulli sama lépp, sama lépp lu mën a doon na màggal kullaka sa lépp. Li fekk maa ngi ci kaw suuf di la liggéeyal, kenn ci ñi may seere te sopp ma wala kenn ci nekk sama wet te bañ ma du gis fu ma nërmeeloo ci wax la lu ma la war a wax. Sëñ bi déggal jooju wax, maanaam sama làmmiñ tarxiis ma tudd Rasulullah noo xam ni ku ko waxoon sama baay ma mer. Sëñ Tuubaa nee na du ma wax yonent bi loo xam ne koo wax sama baay ma mer. Baat boobu doo fekk koy woyandoog moom ci terrain bi, maanaam bàyyee Rasulullah noonu. Ñëpp baax bëgg Rasulullah, waaye bari na ci terme bu ñu utilisé boo xam ne ku ko wax sa baay nga mer.
Dëgg la.
Te teg nga ko ci kaw Rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na du ma àndeek moom noonu, sama sëriñ, sama sanga, sama kilifa, dama koy jox wor ma ba kere ma egg ci moom. Maanaam noonu mu jox Rasulullah cër la ko yonte, waaye joxe ko cër boo xam ni du ko jox Seydina Ousmane. Sëñ bi Abubakar ko jiitu, Omar topp ci moom, Ousmane ak fi Aliou mbokkama. Rasulullah daana toog saaba yi tànkam di feeñ, maanaam lupp laa bëgg a wax. Yonent bi continué di waxtaan parce que aayul woon ci arab. Xam nga booy jàng ci taarix, maanaam mbubb mu ànd ak tubéy yàggut, arab yi xamuñu ko ba léegi, ñii miinuñu ko. Te loolu jamono yonent bi sax dafa xew. Moo tax mënoon nañoo toog di waxtaan te du leen déranger parce que xewut. Boo demee ci borom téere yi dëgg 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 wax nañ ni wax ni sallallahu alayhi wasallam benn la ci amoon li ñuy tuddee tubéy, kon bariwul. Ñi nga xam ne ñuy topp histoire dëgg nee na est-ce que sax daana ko sol, maa ngi koy jéglu man, mais Sëñ Tuubaa du laal foofu. Te lii ma wax ni gars yi bind nañ ko. Xam nga lu ma koy wax moom, talaa xaw ka fil asraahi labista siyaabal majji.
Labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma jasal kulla.
Lii ma la wax lii ci yeneen téere laa ko liire ñu tudd tubayam. Sëñ Tuubaa ne du war ma ci man, ne ko man baa dajee yow gis naa ne nga sol manteau bu rafet ngir bañ a tudd tubéy. Xoolal jooju war ma soxna ma ren talaa xaw ka fil asraahi labista siyaabal majdi, manteau bi nga soloon keroog maa ngi la ciy félicité, dafa rafet. Xaw ma kan moo ko ñëw, xaw ma kan moo ko dekkeere. Mboolem ku fa tekkoon keroog bi nga nee tëll bi mu jàkkaarloo yow dafa bëgg. Man Sëñ Tuubaa bi mu bëggee tullu habillement yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax. Nga dem ci keneen moom du wax loolu, dafay wax lii ma la wax ba tuddal ko ci benn ba wax la ndax est-ce que daana ko jëfandikoo. Xoolal yi teggin sa diggante si kilifa. Ah moo tax muy wax ni am naa ci moom loo xam ne laa turaali xayri, dootoo dégg keneen ni am naa ko parce que ni ma ko def noonu la ma def. Loolu mooy affaire bi. Loolu nag da nga koy recopier yow taalibe ci.
Sa mbokki taalibe mii nga yor, recopier ko sa diggante ak sa jëwriñ. Ku la gën a wormaal mbir gën la caa jariñoo, ku la gën a teddadil mbir gën la koo ñàkk. Loolu mooy li am. Moo tax nag suñ borom, maanaam Sëñ Tuubaa bëggoon pour yii nga mën koo jëfandikoo, sa bakkan bi ngay foofu tëj ko ci ruq, ni ko mën na xadi baabu, est-ce que mën na maa soloo nii kese sax su dee sama biir nekk, ndax sañ naa ko? Maanaam tëdd ni fàndang, yow waxal ak sa conscience ba xam sañ nga koom déet. Donte daal da nga tëj sa néeg nag, kenn fekku la fa. Yow jëlal sa conscience totale, ah, nga interviewé ko moom, laaj ko ba xam est-ce que soxna Maram sañ nga koom déet. Soo ko sañul yow képp sa biir nekk, dana wóor kon sañoo ko ci keneen. Fi ne bu doon ko mel ne man Amadou bu mu baal ma, ma liggéey ba ñëw ànd ak sama morom yi ma doon kii ne futeet sama seulement futti sama mbubb mag ba dese caleçon kese ni galang ci sama biir morom, parce que ay góor la ni man. Maanaam est-ce que fi mu nekk loolu yow teggin la ci yow? Introsé sa bopp bala laa keneen introsé yow. Noo def sa bopp ngir Yàlla, Yàlla def la ni. Borom bi avant muy wax ab julit wala muy wax ab murit wala keneen koo mën a tudd, karkaasum nit da ko mus a neex. Yàlla wala xat karam na bani aadama. Déggoo fi banni Muslim, déggoo fi banni murit, déggoo fi banni tijaan. Doomu aadama karkaas gi li tàmbalee ci bopp bi jëm suuf la ni worma ji ci nekk dama ko wormaal, bëgg mu wormaal ko moom. Est-ce que kon yow lu Yàlla wormaal sañ nga koo xawi? Kon boo demee ba yow nu mu la neexee ngay abiwu ci biir nit yow góor, nu mu la neexee ngay solo yow jigéen, yow kon sa bakken bii defaragoo ko, te ku defaragul sa bakken doom Yàlla sa borom. Kon benn bayit bii rek imam, maanaam jar na jël takraar ko, yow nga wéet ak sa bopp di ko caw. Est-ce que sa bakken bii ma la limal point yi lijjanti nga ko ci sa bopp ba jomb ko ba noppi? Te wilaay saa yoo ko jombee sa bopp, boo génnee nit ñi jombale ko. Xam nga nit dana yedd ci nawleem. Masalan bu ñaari ñëwoon tey toog, Amadou mi ak sa baay Ngura, affaire am nanga ma ne ah Amadou moo xam naa du def loolu. Bu ma ko tuddul moom, bu génnee war naa seet ba xam lu tax ma man xa boole ma ko ci, ndax da ko war a def wala waru koo def. Sa ñaari xale ñëw, ñoo def naa def nangam, ne ko kii moom xam naa ne bokku ci moom, te fekke woo histoire bi. Ka nga xam ni moom limaale woo ko ci moom, xam naa ne bokku ci, jërul duma yat wu réy ngi noonu. Wax ne bu génnee na ko ngàdd ci loosam. Lu tax kii di sama nawle mu war maa gën ba bu ñëwee suñ kilifa mu jombaleel ko ni du moom, donte moom la, te man mu bàyyi ma ci ma war a nekk moom. Ban jikko woon wutale? Xeex sa bakkan da koy maye. Nan ko jàngat, suñ ko defee dañuy dem foofu la Sëñ Tuubaa di waxee. Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala dafa am ay xeet, am na bu ñuy tudde rëy, misxaala sorra la wax, am bu ñuy wax bëgge. Bu nekkee ci yow muy xeetu bëgge, donte lu baax la, ba ñoo ko séqal boo sañoon ëppale leen ci xeetu rëy, ba ko leen noo tudd nga mer. Li fekk yow taalibe bi, li yow jullit bi yaa ngi koy sentir ci sa bopp, tàyyi wut Yàlla doo ko am. Jullit piir, taalibe piir, bu bokkee ak ñoom benn tàndarma da koy ñi ko at ta jox moroomee toog. Salasam bi mu defaree waa këram ba noppi ba war leen a yewwi, daf leen defal test. Seydina Aboubacar Siddiq, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou, mu invité leen benn reer, jël ndogu si yàpp su ndaw, togg ko def ko ci reer bi ci lëndëm, di seet ñii ma doon liggéeyal ànd ak ñoom ñooy ñan. Bi gaa yi dugalee seen ndab, seen loxo ci ndab li ci lëndëm bi, def première action mos masala muy cere ndawal, ku ne ñam na ko ba xam ne kon mbir mi affaire a ngi ci. Ba Abubakar dawtale loxoom daj ko, dane kii de Omar laa ko yéene, comme mu lëndëm na te gisu ko te gis naa ko, naa ko puus ndànk. Ndox si benn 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 lump lay doon, ñaar mënu ko séddu. Saf na fi ba ku ne xam na ne kon cere ji saf na yàpp. Buñ ko musul daan xam ni am na ko bu jëfandikoo, doon tax ko mu doon. Omar dégagé, puus ko Abubakar, puus ko Omar ci lëndëm gi.
Kon ne tana saa nu reer bokk affaire bi xaw naa dox de. Bi Omar demee ci gémmiñ ga ba dellusiwaat, ndogal loxoom daj ko. Daal ni kii de xam naa ni Abubakar seetlu ko, waaye Ousmane mii daal ak ni ko yonent bi tàggee, bu ci jotee moo gën a yell ci moom ma jot ko man. Daal di koy rëccal ci baaraam baal ba Ousmane yëkkati loxoom bay seex mu ron ko. Ousmane dem def la muy def, delsi ci ndab li yor loxoom fi mu tibbe woon fekk fi mu fi tegul. Amaana daa déplacé wu ndax kanam gi daa xóot, waaye bi mu ko lambee muy ndogu si yàpp moo xam ne ñaar mënu koo séddoo, mu ni kii da rakk yonent bi, ku fexe ba seral xolom sa aajo mën naa faju. Mu puus ko seen Ali. Ali bi mu sexee dellusiwaat lambu daj ko, mu ni suñu jëwriñ ji waxuma dara, waaye ni ma bokkee ak Rasul alayhi salaatu wasalaam, Abubakar ñoom ñi bàyyi seen lépp, bàyyi seen kër yi ndey, bàyyi seen kër yi bàyyi, topp sama mag ji, su ma amoon lépp li teral leen ko, daal koy buux Abubakar. Action bi di continuer, action bi di continuer ba ndab li jeex doog wane su mu gàddu ndab li taajoo ko Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi taal tor somba bu doon léegi maanaam sondeel la ba ay xeer, loolu lay vérifier ne ko tàyyi taal gis dog bi ci biir digg bi mu woo leen. Ana luy lii? Samay gan ngeen, ma am ci yéen yitte ngir seen jàmbaar di leen teral, ngeen bëgg maa delloo teraange ji. Pourquoi? Abubakar yow laay xamal. Mu ka gis naa ko de, ay wax dëgg Yàlla Omar mii dama ciy gën a yey képp tax de ma teg ko fi, waaye gédduma ko de. Mu ne ko dagaaseel ne ana Omar, mu ñëw, mu ne ko waa li ma la def da nga koo xeeb wala lan? Moo ne yow de damaa gis sa njàmbaar ci man moo tax ma def ko. Mu ne ko walaay gis naa ko yaa Rasulullah, waaye Ousmane mii denc sa ñaari doom, loo laaj mu jox ko, te mënewuma ko ni mu ko mane, sama ngor muyu mu ma jëfandikoo bàyyi si naa Ousmane. Mu ne ko dagaaseel. Mu topp mu ne Ousmane kaay, mu jëpp kersa ci gaay yi, te ko yonent bi laajee daa jooy, mu tàpp tàppal ko lu xew? Mu ne ko bëgg Aliou rek ndax li mu bokk ak yow. Mbooloo moom dugg ñu tool ndax yell na ci man ma jëfandikoo ko man muy teg muy seey ci sama yàpp yaram bi Aliou toog. Yonent bi ko déedéet, mu ne ko loo tax ma puus ko ko? Mu laaj Aliou, mu ne ko bu ma ko lekkee du ma gor, man maa yow bokk, sama yaay la yor, sama baay la yor, ba nga toll nii nga toll ñi bàyyi seen kër day fekk si la wendo képp nekk ci ndab li ma bëgg ko lekk ba leen, xanaa kon ma dem sawara ñoom ñu dem àjjana. Rasulaay doo ko xam ne kon neen testament bi mat na, ku ne mën naa dem fi nga ne. Kan ci nun moo yéenee sa morom noonu xiiwal bu jotee? Ah waaw, moo tax alxuraan tàgg leen Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Ndeysaan, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi loolu doy na waar. Ku ne tàgg ku ne su dee li nga wax ci ay réalité nga ko teg baax na de, waaye Yàlla defal ko boppam ci nit importance bi ponkal mu toll ni suñu borom bu dee ba mujj laxas ndigam soppali ko soxna ab sa njaay ci kaw bu Muhammad ak i gaayam. Da nga xool ba ne ko dëgg dëgg ay gar mi ngeen yàgg sa gaay yi. Yàlla ko wax de, keneen wax ko ko. Moo tax loolu gaa yi naan ku yéeg ñay ba wàcc loo yéegati mu woyof, ku Yàlla tàgg ku la tàggati fooy wax.
Ayaa xaadimal muxtaari laa tantasaba
Ndeysaan.
Faman yansa um fal maat umat ummu xatta. Ayaa xaadimal muxtaar.
Yow mi ni bëgg nga Yàlla, bëgg Rasulullah, bëgg koo liggéeyal te bëgg cërub ëllëg, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi wax ak yow.
Ayaa xaadimal muxtaar.
Tax laa laxasu nii bokk ci daayira yi, mbaa nga bokk ci jàkka ji, mbaa nga bokk ci deneen ngir bëgg Rasulullaay. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi wax ak yow.
Ayaa xaadimal Muxtaar.
Ba nga dawee ne jalañ ne Xaadimu Rasuul, dégg naa woote bi, agsi naa, ban action laa war a def? Lu Sëñ Tuubaa wax?
Laa tansa sabba.
Rikk waay, ni nga bëggee Rasulullaay, na nga ko bëggee saxaabaam yi, te li nga yéene Rasulullaay, na nga ko yéene saxaaba yi boo bëggee am ci affaire bi dara.
Faman yansahum fal mawt umat umu xatta.
Ku la ni bëgg na yonent bi ba nag bëgg bañ saxaaba yi, wala nga jox Rasulullaay worma te joxoo saxaaba yi worma, loo andi Rasulullaay ne dellool, Yàlla ni la bëggatuma loola.
Ku way yonen woyoo ñoñam mbaate nga fàtte waa këram. Sa woy wa ñàkk na xorom ndax saaba yaa di xaritam.
Loolu mooy
way yonen woyoo ñoñam mbaate nga fàtte waa këram. Sa woy wa ñàkk na xorom ndax saaba yaa di xaritam.
Mooy li ñuy faral di waxtaane, ku nekk ci yéen représentant nga ci sëñ Asan ci foo dem. Moo tax fu ngeen fekk lu ngeen war a taxawee loo xam ne da ko doon def, bu leen ci xaar.
Wallaahi.
Xam nga waxoon naa la ni d'accord, mesure la xawma. Des fois mën na présenté wu te pouvoir du fa ne. Yenn saa yi mën na nekk. Kon dañ koy nungul ki xam li sëñ bi xam. Waaye bu jëf jotee maanaam poosam matiwu ko. Dañ ko koy d'accord. Waaye li nga man yow, su fekkente ni mat nga ko, sëñ bi nee na waaw, posé action. Bu ni mënumaa joxe la mu doon joxe. Xam nga ténq wala fa ko wax, su mënatul fay njekk, làmmiñ wër sa noppi. Parce que ñoom ñaar ñooy wecconte. Ténq ak tëstiñ ak dànq lañ ko daan wax. Amoon xam nga dànq mooy xuut xuutu làmmiñ. Waaw. Tëstiñ nag. Waaw, ténq nag. Ténq. Foo laaloon sëñ Badara la dimbali de. Ñett yi ak ñett ñooñu ñooy wujjee. Ñoo xamal ne fu sa ténq mënta dem, sa tëstin, su fa sa ténq demee baax na. Su ténq mënta egg nag, dànq ji muy làmmiñ wi, jërëjëf, xanaa war nga ko man. Soo boolee yépp nag ni matewuma ko, yaay kan ci mbooloo mi? Ku nekk dafay jéem a fexe bay moom. Foofu lay waxe. Kon xoolal saxaaba yi liñ def. Taalibe bu buggee egg ci Yàlla, nii la koy defee. Xoolal maam Thierno Birahim. Bi Sëñ Tuubaa absenté, nekk ci géej gi, 8 ans yu manqué ay fan yu néew. Ñaata seex a fi am ginnaaw bi yoo xam ne Thierno ko def? Kooku suy ñaane woon mbokki taalibe bi loolu dina am. Am déet? Maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin ñii ba ci ñun ñii toog, tibb bi Sëñ Tuubaa tibb teg ko ci loxoom la ni lii daa ëpp, tibb ci jox gaa yi ku ne yóbbu sa kër. Loolu mooy taalibe mbokku taalibe bi noo war a yéenente. Waaye su fekkee da ngaa jàpp ni bu dul man du dox, yow amoo taalibe te bëggoo sa mbokku taalibe te bëggoo sa sëriñ. Te kër sëñ bi kat ku jàpp ni yow képp yaa fi ne bëggoo sëñ bi. Sëñ bi daa war a xat. Mooy tax yi fi dox. Waaw kay, yaa Xaadimal Muxtaar laa tansahu, loolu lay firi. Xeex ak sa bakkan bii loolu lay tekki, defaral sa jëmm ba jomb ci lu bon. Moo tax Yàlla mën cee yekk lu baax. Kon man ak yéen, bu nu wéetee suñu biir ne kese kenn fekkewu ko. Yenn saa Iblis ne la boo wokkee fii mu xesen de dox na. Da ngay seet ndax wokk lu ram déet, ndax Yàlla d'accord na ci. Moo gën. Waaw, bu la nee film bi seetaan ko, da nga yër ba xam, maanaam xool gi mu koy xool après lan lay coupé ci sama lumière yi bët. Xam nga nit dafa am ñaari lumière. Bi ne ci xolam, nga xam ne mooy enregistré ba tax boo jàngee mokkal leeru xol.
Suñ la waaree nga ari nga dégg nangoo jëfe, loolu bët du ko def. Ci xol bi la ne ak ci xel mi. Bët gis-gisam soriwul. Bu lamp yi coupé nga taxaw, soo wànne ne taxaw, soo gumbaa taxaw, maanaam bu nit doxee ak benn miir sa diggante nit képp bokkatoo, kon bët du gis. Moo tax leeru xol la ñuy wax. Leer googu nag dafa am yoo xam ne da koy fay. Te gis nga bu fayee moom dafa garaaw. Xam nga bët bu xasee gëmm mën laa xañ image bi sa kanam parce que gisatoo. Waaye ba xol bu xasee gëmm xar kanam lay yàq, da koy ñuulal, lëndëm këriis. Loo mën a diwoo ci kaw suuf ku jàkkaarloo yow day da ngaa mer ndaxum ñaawaay, parce que bëti xol yi ñoo gëmm. Waaye boo bëggee ku ne jàkk sa jëmm sopp la, sa biir xol bi ngay travailler. Boo doxee diir bu gàtt, même ku la xamul naa soxna Mbare maa ko sopp ti seqagu leen dara. Xoolal loolu, boo waxee mu ne yow da nga maa neex, sa voix, sa xar kanam, say loo def da koy saf, parce que dafa fekk Yàlla mi ngi lay alimenté. Kon nag ku ne préparé wu taal sa lampi xol. Xam nga ne Baye Moussa Ka da wax ni borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettegut. Ah, danaa loolu la wax ci woy wi, moo ko fàttewut. Borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettegut, xaw ma nu mu ca teg nag.
Fàtte naa way wa sax dama sana.
Waaw, mu ngi ci mbar sa kii boobu noonu. Waaw, xol bu gumba moom ñoom la Yàlla di wax ne ansartahum ñoom, parce que seen xol daa gumba. Am lam tunzir um laa yuminuun, parce que xatama allahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaawa. Taal leen seen ndàmpi xol te taatan. Borom waxkat wax na ko. Bu ko defee li ñu bëgg yëpp nu am ko. Kon boy bii nga terminé képp laa doon saraa. Maanaam gotti mina talaasumi at mu nafsi. Ah waaw. Waa kay, parce que moom bakken dafay borom pexe. Pexe yi mooy yi ma la lima yëpp ci njaal benn ga. Action bu ne mën na la cee dugal. Iñaan,